Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bégee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continue leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte nag di like vidéo bi, di bës ci baaraam bi, dafay tax vidéo bi sori, tasaaroo ba kenn ku nekk mën cee jot. Kon ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne dugg nga rek di seetaan vidéo bi, na nga bës ci baaraam bi, like ko, maanaam aimé. Waaye bu ñu fàtte tamit di ko partager, di ko commenter, dina ci am solo lool. Kon on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Soxna Aïcha Camara di benn sénégalaise boo xam ne bitim réew la nekk, fii ci Europe, demoon Sénégal bay wëññeeku, mu def escale ca Casablanca di Maroc. Bi muy jógee ko nag Maroc di ñëw Europe, daal di fekk ki nga xam ne moom mooy ancien président bu Sénégal di Macky Sall ak soxnaam soxna Marième Faye ci première classe bi, parce que avion moom boo ci yéeg waa première classe ngay njëkk a romb. Bi mu yemee ci Macky Sall, mu wax ko na ko suñu doom yi nga rey dina la coûter cher te dina la topp ba sa bàmmeel, maanaam tu vas payer les pots cassés quoi. Ndaw si, elle a parfaitement raison. Ndaw si daf ñoo njëkk a gis Macky Sall rek, mais am na ñoo xam ne bu ñu gisoon Macky Sall duñ yem sax ci wax. Xam naa ne dinañ jëf loo xam ne suñ paree dinañ ko rëccu, ndax Macky Sall dafa bon, bokk bon. Jabar ja nag dégg naa moom moo attaqué ndaw si soxna Aïcha Camara di ko saaga. Ñoom noonu lañ mel, violence lañ leen xamee, verbal, physique. Mook jëkkër ji ñoo yem, parce que jëkkër ji bi mu fi nekkee di rey nit ñi, di tëj nit ñi, di torturer nit ñi, di toroxal nit ñi, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, moom d'accordoon na ci. Donc kon qui se ressemble s'assemble. Kon soxna Aïcha, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax. Loolu rek day wane ne Macky Sall tànkam du ko teg Sénégal ci jamono ji, parce que bés bu ñëwee Sénégal naan day campagne, dinañ ko def lu bon. Ndax nit mënoo ñëw ñu dénk la réew, jox la doole, nga jël doole ju ñu la dénk di ñu ko nootee, di rey suñ ay doom yoo xam ne dañuy manifester rek, am droit di manifester, nga jàpp leen rey leen, jël ay nit tëj leen ci kaso yi te defuñ dara, ay xale yu ndaw, yàq seen àdduna. Am na ñoo xam ne dañoo génn am impuissance sexuelle lañu génnaale ci prison yi, ñoo xam dañ leen a torturer ba yàq seen yaram yi, yàq seen tànk, mënatuñoo dox, léegi dañoo sax handicapé léegi. Donc loolu lu ñaaw la te Macky Sall moo ko teg waa Sénégal. Bu élection jotee, ku bëgg a bokk, Macky Sall dina def ay pexe ba ne la yow doo fi bokkee su soo ko neexul quoi. Maanaam bokk bi moom ci humeuram lay dépendre ak moom ci bëgg-bëggam. Nekk Sénégal di ñu jaay doole, di noot nit ñi, installé fa dictateur, ñëpp di ko jàppale. Ñu ëpp ci ñi nga xam ne ay borom kàddu lañ. Boo demee ci këru diine yi, am ñu koy jàppale, muy rey, di tëj, di toroxal, di def lu salte, lu ñaaw. Te loolu yëpp l'islam daf ko bannir, nekk loo xam ne luñ bañ la. Boo xoolee ci alxuraan di nga ko fa gis, boo xoolee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga ko fa gis. Waaye terewul am na ñoo xam ne ñoom nee nañ ay nitu diine lañ, te ñu ngi àndoon ak moom ci ñaawteefam yooyu. Secteur boo dem amoon na fa ay nitam yoo xam ne ñu ngi ko doon jàppale ci ñaawteef yooyu. Xam nga Macky dafa am benn wax bu ma ko mos a wax 2021, du ma ko fàtte mukk, mooy bi mu yeewee fitna boobu Sénégal. Maanaam bi ñu demee ba Macky Sall jël affaire yi mœurs, créé ko contre son adversaire politique parce que amul argument bu mu xeexee ak moom, ba loolu taal Sénégal. Man boobu laa ne man Macky Sall moom man dootuma ko baalati ba àdduna di tukki. Àdduna bi yëpp di wax ne Sénégal affaire yi mœurs moo ko taal, te ñoom ñoo créé dossier bi, mu jafandu ci dossier bi ne day éliminer Ousmane Sonko. Man boobu laa ne Macky Sall alaku na te dootul baax te ba àdduna di tukki, parce que Sénégal ku ko nar a yàq yow yaa yàqu, te Macky Sall yàqu na ba àdduna di tukki. Ma waxoon ko ne ko wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutraf fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaha tadmira. Ñoo xam ne dañoo jiite réew, bu leen yàlla buggee alak, mbugal leen, toroxal leen, dañuy def seen yu bon rek, di sàcc, maanaam def détournement de deniers publics, di rey, di tëj, di toroxal doomi aadama yi, maanaam di toroxal seen peuple. Yàlla nee na ma leen di seetaan rek ñuy jàppale trafiquant de faux billets, trafiquant de drogue, violeurs yi, képp koo xam ne lu bon ngay def rek, Ñu ngi ànd ak yow di la ci encourager. Yàlla nee na dama leen di seetaan rek ñiy def seen yu bon rek. Waaye fu may mujjee ak ñoom mooy fa dammarnaaha tadmiran, mooy dama leen di alak ak alak. Xam nga xeetu alak boobu noonu mooy li dal Macky Sall keroog Maroc. Maanaam yow nga amoon sa avion, nekk président de la République, yore sa palais, yore sa ay décret di nommé à tous les postes civils et militaires. Loolu jaay la, nga yore caisse noire, nga bew nag, tax nga ne yow ñëpp yaa leen gën, yaa képp ku nekk Sénégal yaa ko tiim, doo moroomu kenn. Te yow baa doola nga, tekki woo dara. Tu es parti de rien, issu d'une famille très pauvre. Yàlla dimbale la, au lieu que nga sant Yàlla, li Yàlla wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ak la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Moo taxit Yàlla daf ko mujj mbugal, parce que Yàlla daf ko dimbale, mu waroon a sant, santut, mu daal di weddi, bew. Bew bi ko dikkaloon nag moo dikkaloon ñi ko jiitu woon, ay ñoom Firawna ak ñeneen ak ñeneen, parce que Firawna bewoon na ba naan ana rabbukumul a'la. Moom it gis nga fu mu mujjee. Macky Sall, mbugal bi ko Yàlla di mbugal nii, day yore xaalis, yore kër gu mel ni palais, donte suñu xaalis la sàcc, nekk ci condition yi bien, fu mu bëgg a dem ci àdduna bi dem fa, ba mu des Sénégal ci jamono ji. Waaye mënul am jàmm. Fu muy dem mu ngi ànd ak ay garde corps, parce que mu ngi jàpp ni nit mën na ko agressé pour fayu ñaawteef yu mu teg ay doomu Sénégal. Mu ngi jàpp ni nit mën na ko yuuxoo, nit mën na ko saaga, comme niñ ko toroxoolee woon Amérique, te boobu mu ngi nekk président. Kon moom li des ci dundam dootul amati jàmm, parce que dafa toroxal ay gor yoo xam ne teraanga rek lañ ko ji. Dañoo yëkkati réew jox ko, jox ko doole, mu ëlbatiku jël doole ji dañu ko xeexee ne ñëw leen ànd ak man, ku àndut ak man bokkoo Sénégal, dinaa la persécuter, su ma la mënee rey sax dama lay rey. 80 et quelques personnes si yu ñàkk fayda, ay mbiru Adji Sarr yoo xam ne Mamour Diallo moo sàcc 94 milliards yu sénégalais yi, Ousmane Sonko weeje ko, mu ne day venger wu. Macky Sall jafandu ci loolu ne day éliminer Ousmane Sonko. Sénégal tàkk, mu ne du bàyyi, dem uuti ay armes, créer une milice, ut ay nervi di rey suñu ay doom. Kon kooku c'est un bandit. Te maa ngi ñaan Yàlla bés ñëw ñu capturer Macky Sall, yóbbu ko kaso, àtte ko pour crime contre l'humanité. Te Sénégal bés bu fa tegee tànkam, maa ngi gis tey yor-yor jox benn docteur muy expliquer loolu, mu ne Macky Sall bu ñëwee Sénégal dañ koy arrêter pour crime contre l'humanité. Mais loolu moo war a am. Yow yaa ngi yàq réew mi, rey suñu ay doom, toroxal Sénégalais yépp, sàcc seen xaalis, ba pare ñëw ne da ngay nekk candidat ci élection législative, ne yaay nekk tête de liste, nga da ngaa fas yéene ñëw Sénégal pour campagne. Loolu bés bu ko Sénégalais yi nangoo rek nga xam ne ñu ñàkk fayda lañ. Te nguur gi xam naa ne duñ nangu loolu. Macky Sall bés bu tegee tànkam Sénégal, nañ ko jàpp, tëj ko ci kaso bi, téye ko, def ko interdiction de sortie du territoire en attendant ñu àtte ko pour crime contre l'humanité. Parce que salle bi ñu àttee woon Hissène Habré ma nga Dakar ba léegi, mooy chambre africaine bi. Te mook Hissène Habré benn lañ, dañoo rey ay nit. Ndax lan? Ngir bëgg nguur. Kon Macky Sall, encore une fois, la ma la daan wax depuis 2021 ba léegi, bi nga commencé di taal dëkk bi ndax sa intérêt personnel ak yaag ñi nga àndal, bëggoon a éterniser wu ci nguur gi, la ma la waxoon laay continuer di la wax: doo am jàmm ba àdduna di tukki. Parce que li ñu doon def mooy innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Nguur gu bon bu duggee ci dëkk day yàq dëkk ba. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a tedd ci dëkk ba, genre Ousmane Sonko yu baax yooyu, yiw, am parcours yu baax, jub, duñu sàcc, duñu fen, duñu tappale, bëgg seen réew, nekk ay patriote, ak ñi mu àndal bokk ak ñoom idéologie, bokk ak ñoom doctrine, gëm-gëm, ñooñu lay jël di leen toroxal, di leen jiiñ ay terroriste, ay force spéciale, ay commando, ay xeetu ñaawteef yu am ci àdduna bi yëpp mu koy sos di fen. Moo procureur am bandi voyou yi mu fa jotoon na teg, commencé ko ci Bassirou Gueye, ñëw ba ci Amidou Diouf, ba ci Abdou Karim, ñooñu di ko jàppale, muy noot ay mbokku sénégalais, di leen toroxal, di leen sosal, di leen fenal, di leen jiiñ ay chef d'inculpation yoo xamante ni dara du ci dëgg. Àq boobu noonu tey moo lay topp ba faw. Donc ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy ñu bon ñi, mu jël leen di leen promouvoir.
Violeur yi, am na journaliste boo xam ne c'est un violeur, doomam nekk violeur, kooku la jël di ko yebal ci télé yi, di ko bindloo livre, muy saaga gor ñi, di sosal gor ñi, di fenal gor ñi, ut arme sexuelle di Adji Sarr, mu taal Sénégal ndax ay fenam. Trafiquant de faux billets yi, mu yëkkati leen ba ci kaw, ñu tëj leen kaso, mu génnee leen. Képp ku def lu bon rek, moo xam nga nekk ci police bi wala nga nekk gendarmerie wala nga nekk ci justice bi, mu oo la promouvoir la parce que da ngaa def lu bon. Saagakatu ndey yi, mu leen di accorder ay interview ba ki ko doon saaga ndey moom ci internet di saaga ndeyam ak xeetam, kooku la mujj toogal, jàpp na ne moom na kooku ànd ak moom rek di saaga Ousmane Sonko, parce que dafa demoon ba dafa obsédé ci Ousmane Sonko, te loolu bàyyigu ko ba léegi. Donc kon Macky Sall, sa mbon gi, tu vas récolter ce que tu as semé. Nit ku nekk li nga ji rek loolu ngay góob. Mënoo ji kaane ba pare di am mango, loolu mënta nekk. Sa yu bon yi nga def yépp ci Sénégal ngir bëgg nguur, ngir prestige, parce que baadoola nga, ba mu jaral la nga lor ay doomi sénégalais yu bari, yàq seen àdduna. Wallahi li des sa dund, su fekkee ne di nga am jàmm yow bala ngaa dee, Macky Sall, man ma xàcc man ci diina ji, yow sa jàmm jeex na, dootoo amati sax conscience bu tranquille, incha allahu rabbi. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku jëf-jëf ji yiw, sa bopp nga ko defal, waaye boo ñaawalee tamit sa bopp lay delluwaat. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ku rafetal sa bopp nga rafetal, waaye ku ñaawal rek sa bopp rek nga ñaawal. Te yow mosoo rafetal Macky Sall, dangaa ñaawal, dangaa toroxal Sénégal yi, jàpp ñu comme ay jaam, téye suñ doom yi, entassé leen ci prison yi, mel ni ay esclave ngir sa bànneexu bakkan, nekk ci tooñ yu métti, di tooñ Sénégal yi bëgg Ousmane Sonko, nga xañ leen Ousmane Sonko pour mu Ousmane Sonko nekk président. Àq boobu rek, àq boobu ak yaakaar googu nga tas ci Sénégalais yi, loolu rek mën na laa topp yow ba sa bàmmeel safara di fa tàkk, bala ngaa dem àllaaxira Yàlla di la dugal ci safara si di la lakk. Nit ku bon ku mel ni Macky Sall, man mosuma ko gis ci sama àdduna man. Asalaamualeykum wa rahmatullah.